Lii mooy buntab xarbul fijaar. Xarbul fijaar xare la bu amoon booba yonantu bi ndaw la. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Bahjatu, mu ne booba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama 15 at lay am. Am na ñu wax ne Muhammad Rida moom dafa wax ne booba yonantu bi 15 at la am. Siratul Halabiya dafa wax ne 14 at la amoon. Siratu Ibnu Hisham 14 at la wax, mbaa 15 at, wax na ñaar yépp. Arba ashrata aw xamsa ashrata sanna. Waaye am na ñu wax ne tamit ci téere yi booba am na 20 at. Lu ci mun a am, xare la boo xam ne ñeenti yoon la xew, ñeenti yoon la am. Am na ci yoon bu ca yonantu bi fekkee di sànni fet. Yoon wu njëkk wa mi ngi xew ci diggante Kinaanatu ak Hawaasin ñoo doon xeex. Yoonu ñaareel wa Quraysu ak Kinaanatu ñoo doon xeex. Bu ñetteel ba diggante Kinaanatu ak Bani Nadir ibnu Muawiya ñoo doon xeex. Bu ñeenteel ba nag Quraysu ak Kinaanatu ak Hawaasin ñoom ñëpp ñoo doon xeex. Yonent bi nag yoon wii la fekkee. Ba daana wax ne fekkee naa ko ànd ak samay bàjjan, ma sànni ca fett, bu doon tey duma ko def. Tuddee nañ ko xarbul fijaar. Loolu lu ko waral, dañoo tàbbal xare bi ci weer yi nga xam ne Yàlla dafa ko xormaal. Weer yi 42 lañ, ñeent la ca Yàlla xormaal ne minha arbaatun xurum, minha arbaatun xurumun. Ñeent yooya mooy diggi ak tabaski ak tamxarit, ñett yooya ñoo toftaloo. Benn ba rek moo beddee ko wëlis moromam ya, mooy rajabul fardi, ñu koy wax ndey ji koor, nga xam ne baraxlu moo ciy tegu rek ñu woor. Xare bii nag tàbbal giñ ko tàbbal ci weer yi xormaal yi moo tax ñu koy tuddee xarbul fijaar. Looloo tax maanaam ñu tuddee ko ko. Lu ca mën a am, li ko waraloon dafa am genn góor bu ñuy tuddee Nu'maan Ibnu Munzir. Dafa yónnee woon gëléemam gu mag gu rëy gu ñuy sëf ay bagaas ca marché Okaas ba, su ko defee ngir ak yaxantu. Booba nag nekk na fa moom mbooloo yi ci arab yi, ñu mel ni Biraat bokk ci Bani Kinaanata ak Urwatu Rixaal bokk ci Banu Hawazin. Léegi nag Yàlla dogal ci marché Ukaas boobu ba ci loolu xewee, Yàlla dogal Urwatu Rixaal mi Biraat rey ko, Biraat rey Urwatu Rixaal. Léegi nag ñi dem ca marché Ukaas ba yëgal leen ne seen mbokk ma rey nañ ko. Léegi nag ñoom mu waral xeex ba dox ci seen diggante. Ñu dikkal Banu Kinaanata fekk ña ngi ca marché Ukaas ànd ak waa Hawazin, ñi xamal leen ñoom waa Kinaanata ne Biraat rey na seen mbokk ma di Urwatu Rixaal ci sababu gëléem googu nga xam ne dañ ko indi woon di ko jaay si. Rek ñu gàddu seen ngànnaay ya, xeex ba tàkk ci seen diggante. Ñeenti yoon nag la xew, wax naa la ko, wenn yoon wa ñeenteelu yoon ba ci la yonent bi ñëw fekke ko. Moom la góor ak Yàlla gi maam Xalifa di wax ne Wawaafaa dikk na moom yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yar mi mbir moomu dana sànni bi sihaamin ci fet li xar li yawmil fijaari ci bisab jeng ba, tàbbal giñ ko tàbbal ci weeruñ xormaal moo tax ñu tuddee ko xarbul fijaar. Ñëw na fii ci moom. Wa neex ma baax na rimaawu sànni ga. Yonentu bi ñëw na ca di sànni fet. Booba 15 at, ñi ne 14 at. Lu ca mën a am daal, xare bi mi ngi xew tabaarakallaahu ci weer wu nga xam ne dañ koo xormaal di woori diggi weeru wori diggi, weeru wori ci la xew, wori diggi, tabaski, tamxarit. Ñetti yi la ñuy tuddee weeru ñu xormaal yi, mooy maanaam diggi, tabaski, tamxarit. Ñi nag ñu ci weeru diggi ba ci la xew. Su ko defee nag ñii ne ci weeru tabaski la xew. Tabaski mu du ko defee nag moom ñëwoon na di sànni fet. Dañoo ñib si rek weer wa ca tegu tamit bokk ci weer yu ñu xormaal yi, am lu ñu tuddee xilful fudul xew, yonent bi dem na fekkee ko. Xilful fudul nag li ko sabab, genn góor ku bokk ci Zabit bàyyee ko Yaman. Zabit benn xabilatu la ci xabaayilu Yaman yi. Mu ñëw di jaay marchandise, Aasi ibnu Waayil jënd ko, mu jox ko marchandise ba pare mu bañ koo fay. Góor ga nag ab am pànk la, mu bàyyi ba waa Quraysh yëpp dajee ci fan yañ daan dajee ca Daaru Nadwa, ñëpp dajee, seen mbokk yëpp dajee, mu yéeg ca kaw doj wu ñu tuddee jabale Abu Qubaysi, way wayam yii ne: yaa ahla fihrin la maxlumun bidaatuhu bi batni makkata naa id daari wal xafri wa muhrimun ash'atha lam yaqdi umratahu yaa la rijaali wa bayna alxajri wal xajri inna alxaraama liman tammat makaarimuhu wala xaraama li thawbil faajiri alxadiri. Mu ne yéen waa Màkka, am na kuñ tooñ de ci ay bagaasam. Ci biir Màkka lañ ko tooñee. Kiñ tooñ nag ku sori kër la, ku ñàkk la, te mooy góor gi bàyyee ko Yaman. Mu ne nag dafa ñëwoon ngir xarmal si, nekk ku cugg, sanguwut, wotuwut, xomraam jeexagut. Xay waay yéen góor ñi dëkkee ci ndiggante ñaari doj yi, xorum dëgg-dëgg ak ku baax mooy koo xam ne tedd ngay jikkoom dafa mat. Waaye nag dëkk ci xorum bi ñi leen di xormaal, ñeen làmboo yëree caay-caay baaxut. Lii nag xam ko waxee waa Màkka yépp seen deret xeñ leen, ñi mer lool, ndax képp koo xamee ne nii am na yëg-yëg, am na loo xam ne buñ la ko waxee rek sa deret xeeñ la. Ñoom ñëpp ñu xootante nam gën a gaawee ca Daaru Nadwata, moo doon seen assemblée ba. Ñii na ñenn ña nga dajee ca kër Abdullah ibn Judaan, moo doon seen kilifa ga. Ki njëkk a xuy ji xoote ba mooy Zubayr ibn Abdul Muttalib. Biñ dajee Banu Hashim ñëw fekkee ko, Banu Zuhrata, Banu Asad, ñoom ñëpp ñëw fekkee si ko. Ñi bokk nag faslante ne nañ dàq tooñ ci suñ biir. Yàlla xormaal nañu ba dëkkalu ñu ci xorumam jile. Yaaram yi yépp ñun la ñuy roy, ñooy seen sang, ñooy seen kilifa. Kon bis di ki tey nañ dàq tooñ ci suñ biir. Nit ki kat lu mu foor foor bu xasee tooñ rek xamatul xorma. Ku man ku ko ku man dana ko saaga, ku mu gën tamit dana ko xas. Suñ bëggee dàq yi nag nañ bàyyi tooñ. Ku fi indeeti bagaasam di jaay, ko xam jëndal, ku ko mënut bàyyil, bul leb. Fekk Asi ibnu Waayil seen kilifa gi moo leen yóbboo lii lépp, muy kilifa gu jubadi. Keroog ba ñuy fas lii nag, yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekke si na ko. Diggante ñaari xew-xew yi ñaari weer yu toftale la, matul sax weer. Weer wi dafa dee rek, waneen weer wa tegu ci rek lii xew. Moo tax kon xarbul fijaar ak xilful fudul ñaar yëpp fekkee si na ko. Moom lay maam xalifa di wax si nii.
Mu ne wakkaana nekkoon na shahidan di aji fekkee li xilfil fuduuli ca ngëñal dese la. Yàlla hoo xéemal Moustapha kuñ tànn ka. Fa kaana xamee na ca ngëñ loola wafaawu ak matal. Kaanaay taam la. Bu la neexee ngay wax ne fa kaana xamee na al wafaawu ak matal li xilfil fuduuli ca ngëñal dese la. Lu ca mën a xam wa kaana nekkoon na shahidan di aji teewe ko. Yàlla hoo xéemal Moustapha kuñ tànn ka. Ñëw sana fekkee si lool de. Léegi nag xilful fudul jeex na, xarbul fijaar jeex na. La ca tegu rek mooy yonentu baa ngi dugg ci 20 at jëm 24 jëm ba 25. Ci la ko bàyyi taxam ba woo Abu Taalib ne ko réeré woon na 2 weer nga am ci sa biiru yaay, sa baay génn àdduna, sonnoo koo xam gisoo ko, man mii maay magam. Réeré woo ne yaa ngi nii 6 at nga am sa yaay génn àdduna, nga am 8 at sa maam Abdul Muttalib génn àdduna, dénk ma la, maa la yor maa la yar. Fu mu ne nii nag war ngaa samp kër, waaye li ñuy sampalee nit kër maa la ko war a defal, mais yoruma ko. Yow nag nattu bi gën a métti moo la dal, mooy yoruloo, yoroo ko yor, yoroo dara, man mii nga yor te yoruma dara. Li fi sës nag Màkka seen waxtu njëgg mi jot na. Xadijatu jigéen gu tedd la, danay jox sa morom yi marchandise ñiy dem di jënd ak a jaay, lu ca ruus ñu mën koo xam. Doonte le maa gën a ragal nga dellu Saam, demoon nga fa ànd ak man bi nga amee 12 at. Ba ñuy dem dañ laa bàyyi woon sax ca bagaas ya ne la garde ko, lu ñu wax su ñëwee wax la ko, lu ñu seet jox bu ñëwee sédd la ca. Baxiira ndeke am na lu ko yàlla xamal ci yow, moo taxoon mu togg ay ñamam, yàgg nañ ko romb musut ñoo faale, ñu mujj wooye la nga ñëw, mu tëjoog yow laaj la ay laaj, xool sa diggante xóot xóotu gannaaw bi gis ci xaatamu nubuwa ba daanu yuuxu, wax ak man lam wax ak man ne buñ dem ca dëkk ba ca teeru ba nañ dëpp. Sama xol dalut ak sama fit ngay delluwaat Saam, waaye ñàkk pexe pexe la. Sa bëgguma ko, sa bàyyi tax yi nga fi dese ak say bàjjan kenn bëggul nga dellu Saam, ndax xam nañ yahood yu bon ya fa ne, te am nañ xibaar yu wér ne jamono ji war ngaa judd, war ngaa toll ci ay at yi ñëpp ñu ngi lay fexeel. Waaye nag ko xamul li la gënal tànn la fa sës, fokk nga jug dellu. Mu ne ko ndax Xadijatu bàyyi ko, mën naa xam dana yónnee ci man. Mu ne ko sa cëre nga fa, waaye yaa koy jëli. Wóor na ma naññ ne ku la ngéejuwu la, boo demoon bu daan jox nit ñi benn dana la jox fukk, bu doon joxe fukk dana la jox 100. Mu ne ko mën naa xam dana yónnee ci man de, ba ko rek. Ah, xibaar bi tas ba yegg ci Xadijatu. Xadijatu xoolu yonantu bi mu ñëw, mu ne ko maa foogoon ne bëggoo lii, waaye comme yow bëgg nga ko, wallaahi dinaa la ci defal lu ma mos a defal kenn. Yëkkati marchandise mu bari jox ko ko, boole ko benn jaamam bu ñu tuddee Maysaratu, góor la. Ne ko nag observateur laa la jàppee, jëndloo ma la, jaayloo ma la, xoolal ma loo gis ci ngóor si, boo ñëwee nettali ma ko. Fekk booba Xadijatu mos naa fo ba muy gën a nekk ndaw, am lu feeñ ci tànkam, benn làbbe ne ko yow dara warta génn ci yow, mu jëg yonantu yaay nekk soxnaam. Ma mos a tëdd guddi gént weer wi bàyyee ko ci kaw daanu ci kawam. Mu dem wax ko làbbe, mu ne ko lii nga wax su fekkee nii la demee, mu jóg yonantu yaay nekk soxnaam te da nga njaboot ak moom, li muy am ci doom yow yaa leen ni jur, kenn rek nga ci dul jur. Moom nag booba kim jàpp ne moom war a mujj nekk mujj ak yonantu yi ci jikko, ci mbaax, ci fegu, yaakaarut ko woon kenn lu dul ci Muhammad, Muhammadul Amin, ndax gis na ci moom ay jikko yoo xam ne gisul ko ci kenn, te xam na ne jamono ji ñu koy war a yónnee léegi tey mu ñëw. Moo tax bi mu déggee xibaar bi xaarut yonantu bi dem fa, moom moo ko woolu. Ba mu ñëwee mu ràng ko ay bagaas, mu dem été ji. Kon été lu fi yàgg la, ñu ràng la bagaas nga dem jaayi. Su ko defee dañoo defoon xiraat, bu ñu ñëwee mu jël sumaal ba bopp alal ja Ñu seddoo bénéfice. Yéen tamit ñi nga xam ne ay xale yu góor ngeen, ñi ràng leen bagage ngeen di wër dëkk bi di jaay, amu leen place, lu fi yàgg la. Loolu yonent bi njëkk a def li muy commerce. Ràng nañ ko bagage ya, ànd naag Maysaratu, bàyyi taxam yépp dénk ko waa njëgg ma, ne leen xoolal leen ñu suñu doom ji de, bàyyi leen ñu ko xel bu baax a baax, lu ngeen man ci moom wattu leen ko. Dem nañ, ñëw nañ, mucc nañ, am nañ marchandise, jar na. Yonent bi tonoxu ci xam na ca lu bari, Xadijatu am ca loo xam ne mosu koo am ci ñam daan jox bagage. Ba muy dem nag dénk na ko Maysaratu, Maysaratu ñëpp si na. Xadijatu tëjoog moom ne ko loo gis? Mu ne ko ñeenti yëf. Bi ci njëkk mooy xam na ñaari malaaka yu ko tiim di ko keral. Ñaareel bi xam na aw niir wu ko tiim di ko keral. Li ma gën a jaaxal, loo ko jege-jege ci naaj wi ngay ne, moom rek kay nekk ci ker gi. Mu ne ko benn. Mu ne ko ñaareel bi, dem na ci benn ron garab mu toog fa, benn labbe yuuxu du ñu tuddee nastuuraax, ne kii kan la, ci ban famille la bokk? Ñi wax ko ko, mu ne wallaahi kii mooy mujj ak yonantu yi, garab gee kenn du fa toog ko dut yonantu. Kii bi mu déparé Màkka ba fii ci Saam xamul benn ron garab lu dul doj, lu dul montagne, ñu ngi koy sujjootal. Mu ne ko ñetteel ba nag, mu ne ko maa ko gis, marchandise mi ngi ràngoon daal, bu ñëwee ña koy jënd si ñëpp yére yu weex la ñuy sol te duñ waxante, lu ñu leen wax rek ñu jënd ko. Mu ne ko ñetteel, ñeenteel bi, dem nañ ci benn ron garab, fekk commerçant yi toog ba garab ga fees ker ga, moom mii yaram ak dalam mu toog ca naaj wa, bànqaas ba ca ëpp ker, bàyyi gaa yi ca ker ga ñëw keral ko, moom maa ko gis. Xadijatu ne ko sa njaan wàcc na, li ci des bàyyi koog man, samay pexe la, maa koy def. Léegi nag ñii ne na ñaari yoon la dem Saam, ñenn ña ne benn yoon. Maam Xalifa benn bi la tànn. Xam nañu wax ne 15 atam 7 ba mu ko amee dem na Saam ànd ak ñaari baay tëxam yi, waaye maam Xalifa tànnut booba, bii rekk la jël bi mu ànd ak Maysaratu. Léegi nag Xadijatu ne ko li ci des jeex na, bàyyi ko samay fem la, li ma la doon seetloo gis naa ko, ki ma doon seet tamit gis naa ko, demal nga toog. Mu toog rek, la cay bénéfice am mu téye ko, yéex koo fay. Abu Taalib ne ko demal ci Xadijatu mu fay la, dañ laa bëgg a takkal soxna. Yonentu ba kersaga bu demee ba jub kër ga rekk dëpp, def na ko ay yoon. Mu jigi manta toogati ngir ak li ko bàyyi tëx ji wax ne ko demal. Mu ñëw rek wan ko gannaaw, commencé raay bopp ba, ne ko sama mbokk yi ne nañ nang ma fay li nga ma yoreel, dañ maa bëgg a wutal soxna. Xadijatu xebal ay nit ñu dem di gaaral ko, ne ko wax leen yonantu bi ne ko Muhammad mooma ba nekk gut yonantu, bu gisee jigéen gi gën a taaru ci Màkk, xëpp fi xalal te kenn gënu ko askan, mu muy def ak moom. Ñooñu ñëw wax ko ko, mu ne kookaay kan? Ñu ne ko muy Xadijatu. Mu ne ndax kooka mën naa caa jot? Ñu ne ah kay, moom kay yaa ko teree nelaw. Ñi dem wax ko Abu Talib, mu ne màgget mu day ni moom suul ñaari jëkkër, xam ca njaboot, kenn ku ne xam na ca ak moom doom, di gaaral boppam ci suñu doom ji bala ma caa sori, ndax Muhammad bëgg nga? Mu ne waaw waaw. Mu ne ab sëy nag ka ñuy demal bu bëggee, ki ñuy demal bu bëggee muy jëkkër ja, soxna sa ko war a ñëwal bëgg, ku ca ñaawati, ku ca duggati wax cay kàddu yaa cay ñaaw. Sol dàllam. Xadijatu tamit fekk dem na ci benn baay taxam bu ñuy tuddee Omar, ne ko naka ko maye, gaaral ko ko moom tamit. Ba mu ko ko waxee, mu ne ko kooku kuy la moo xam ne kenn du ko dàq, kuy la moo xam ne deefu dàq bakkanam ma, ndax gëlëm gu tedd ku tedd bu koy war du dóor bakkan ba, waaye gëlëm bu tedd dee ku tedd di ko war foog mu dóor bakkan ba. Mu ne ko kooku faxlun laa yuqdaxu anfuhu, waxin la ci arab. Léegi nag mu ne ko kenn du ko dàq. Léegi nag ñu ñëw ci Abu Talib. Abu Talib war a sol dàllu ñaani, ànd na ci ak Aboubacar naka jekk xaritu yonantu bi la, yonantu bee ko magee ñaari xat nag. Ña ngay dem. Léegi nag Xadijatu, Xuwaylid mi baayam nanguwut, ne sama doom ji gën a tedd ci Makk, xëpp fi alal, nekk ab diryanke, duma ko may ab jirim ko amut dara, yorut ñam yor yoruñu. Xadijatu ne sama baay bu ci desee moom bàyyi leen koog man.
Mu jël sàngara nàndal ko ko. Booba sàngara xaraama gut ndax diine lislaam ñëwagut ji ñuy war yoon ne yonent bi. Bam naanee ba màndi, fekk takk nañ sëy ba nag, man nañ ba màndi. Xadijatu ñëw indil ko kayit ak bik ne ko siñeel nga bind ne man mii maa may sama doom ji Xadijatu bintu Xuwaylid Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu signé ko dem ba wuri ne waaw lii ma gis nag xew yi lan la ak ñi fi daje. Ñu xamal ko ne ko xew la kat du dara, yow mii yaa may sa doom ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man, ñu ne waaw, ñu indil ko lim bindoon. Arab yi nit ñu jombalu lañ, ñu xam ngor lañ, ñu xam kàddu lañ. Mu ne lii sama mbind la, sama signé la, donte d'accord uma ci woon du ma ci arrière woyal sëy ba. Moo tax kon sëy bi nii la demee. Xadijatu moo def ay femam ba yonent bi rëccut ko, moo def ay femam tabaarakallaahu ba baayam tamit bëggoon a yàq sëy ba, mu fexe ba mu nangu. Moo tax jigéen seeni pexe, kuñ pexeel nga mucc, Yàlla la dimbale. Alquran ba muy tudd pexem seytaan dafa ne inna kayda seytaani kaana daifan, ba muy tudd pexem jigéen nag dafa ne inna kayda kunna azimun. Loolu nag fekk Xadijatu mile suul na ñaari jëkkër. Xatiiq dent na ko, xam ci doom ju ñu tuddee Hind. Naka noonu tamit Hind ñu koy tuddee Abu Haala, di ko dàkkantele kon Abu Haala, waaye turam dëgg mooy Hind. Denc na ko, xam ca doom ju ñu tuddee Hind. Waaye ñaari Hind yi kenn ki góor la, kenn ki jigéen la. Xatiiq ibnu Aïs doom jim ci am ak Xadijatu Hind la, waaye Hind mooma jigéen la. Su ko defee Hind mooma sax mooy yaay Muhammad Safi al-Maxsumiyu. Abu Hala mooy dàkkantalam, waaye turam mooy Hind. Moom nag muy ñaareelu jëkkër ji, doom jam ci xam góor la, ñu koy tuddee Hind. Ku fasaala woon, dafa daan wax ne nit ñëpp maa ci gën a baax baay, gën ci yaay, gën ci mbokk mu góor ak mbokk mu jigéen. Yonent bi mooy sama baay ndax mooy denc sama yaay. Xadijatu mooy sama yaay, Fatimatu mooy sama mbokk, Xaasum mooy sama mbokk mu góor, kon maa ci gën leen nii. Moom moomu nag tabaarakallaahu yow mu jamal ci lañ ko rey, mu dee bokk ci 70,000 ya deewoon. Nit ñëpp soxlawu suul ba, nit ñëpp bari bañ bàyyi ko fa. Xam ku yuuxu ne waa Hinda, waa Hindam ne waa Hinda, waa Hindam ne Hinda. Ba mu ko waxee rek waa rabibati rasulillahi, nit ñëpp bàyyi ñu doon suul, ñëw njëkkalante ko, xenu ko, suul ko. Ndax xam lim ñim jege yonentu beeg wax ju rëy jim doon wax. Kon ñaari jëkkër suul nañ ko, suul na ñaari jëkkër. Yonentu bi door a ñëw sànni ko buum. Kooku yonentu bi rek ko ñeme. Nit ñu bari ku ci am ñaari jëkkër suul leen dootoo ñetteelati. Ba waaja siise siise bi ba mu ko defee takk ak jigéen rek, jigéen nga mat ko seytaane. Benn bis mu xëy rek ubbi benn waxande, mbaxana ya bari nekk ca. Mu xool ko ne ko sa mbaxana yi nag? Mu ne ko ay souvenir lañ. Jëkkër ju ma mas a xam rek mas na maa may mbaxana balaa dem. Gis nga ko nag, lii nga fi gis ñetti mbaxana, ñeent, juróom, ñëpp samay jëkkër la ñoon dañoo dee. Si ba sànni ko mbaxana ma ne ko buñ la laajee neel man damaa daw, donte ñee nga wan ma dañoo dee, waaye man damaa daw. Waaye yonentu bi na fekk ku mel nii mu sànni ko buum. Yonentu bi canee na ko 20 gëlëm, mooy can nga boole ko keroog ba mu koy céetale. Ñu ne ñaari gëlëm yu rëy la rendi, la loj. Su ko defee jéebaree di fecc ca bis ba. Can nga tamit xolamaa wu siira waxaat nañ ca, ñu ne gannaaw bi mu ko canee 20 gëlëm, jox na ko 10 tëmbi wurus ak ñaar. Ñii nañu ne loolu lañ dugal ca gëlëm yi, nañ ñaar yëpp can lañ, ñaar yëpp la maam xalifa tudd nañ ci can ya la bokk. Kon nag yii dama la ko doon bëmbëstal, dama ciy jaar rek firi mi ñëw. Firi mi mooy fi yonent bi war a delloo Saam, Xadijatu di ko booleeg Maysaratu, mu nekk ab observateur, war koo indil ñeenti xibaar ya. Xadijatu dugal pexeem ba yonent bi rëccut ko, dugal galgal ba bàyyi ma bëggoon a yàq sëy ba, mbir ma sottiwut. Abu Taaliba dem ñaan ko, def fa xutba goo xam ne kenn mësu koo dégg. Kii de suñ doomi mbokk la, buñ ko doon peeseeg nit ñi ci maandu, ci jub, ci ragal Yàlla, ci xel, ci mbaax, mu daan ñëpp. Buñ ko doon peeseeg nit ñi ci xalal, ñëpp daan ko. Xalal nag ker la guy tuxu, amut solo.
Wax ju rëy jooju la wax keroog. Su ko defee Aboubacar fekkee na ko, ñi may ko ko, moom lay wax si nii. Maam Xalifa nag su ma wallaa topp dellu na li saami jëm saam. Wa huwa moom yonentu bi karimun ku tedd la, mustaniirun aji leer la, tuzilluhu mbir moomu dana keral ko af yaawu keri ngoon yi. Su ko defee fu mu mën a dem rek xam na niir wu ko tiim di ko keral ak ay malaaka. Wa aadat xaduna xadijatun xadija maawoo ànd ak yonentu bi maysaratun jaamam bu ñu tuddee maysara, góor la. Li namaa ngi rek dolleeku xibaar, waaye wasaada xëpp na nga koy firee namaaw dolleeku ga lam doon wut, xam na lu xëpp sax lu kawe njortoom, xam na ca ba xam ca lu bëggutoon a xam. Ba mu demee nag su ko defee xaa ca yoon wa départ nañ. Xaala la wax nastura nastura fii ci moom xiina raawa ba mu ko gisee la wax ne fa bi haada aji nekk la ci kii intihaawu ak daytal lil anbiyaa ñeel yonantu yi de, yonantu yi de ci kii lay jeexee. Loolu ndax moom ko gisee mu roon toog ci ab garab, gis nga montagne yeeg doj yi di ko sujjootal, mu laajte ñu wax ko ko rek la wax la yuuxu moom nastura ne kii mooy mujj ak yonantu yi de. Léegi nag dem nañ ñëpp si nañ. Maysaratu indi na ñeenti xibaar yim gis yëpp. Maam Xalifa ne wax ak kaa nettali na Maysaratu maa raawu lim gis id xalatu ba ko kerelee af yaawu kere ngoon yi fii zillihaa ci seen ker ya yëpp, mu ñëw indil ko Xadijatu ak la Nastura wax yëpp. Ba mu ko waxee nag yëpp ci la ko ne yow nag sa mbir jeex na, sa mbir jeex na, li ci des bàyyee ma ko, ki ma doon seet gis naa ko. Foofa rek nag lay wax ne xatabatu labat na ko bi nafsihaa ci boppam li si waajin ci sëy id atatha ba ko dikkalee axbaaru xibaar yi wala anbaawu solo yi. Léegi nag mu xamal loolu nag ci la dugal roog galgalam rek, fexe ba yonent bi rëccut ko. Nit ko xam hitte nii lay def, boo gisee ku baax bul bañ kenn xas la ca, bul bañ kenn jëw la ca, jar na ko. Su ma wallaa topp méngeelu ko wa ba'da xamsin gannaaw juróom wa xisran 20 wa sahrayni ñaar xat atat xaal la ko dikkal rajaaw yaakaar ja de. Su ko defee tamit nag gannaaw bi nga xamee ne yonent bi xam na 20 at tabaarakallaahu ak juróom yu teg ñaari weer, ci la nag Xadijatu xam lu wér naññ ne yonent bi du ko rëcc de, jëkkëram lay doon de. Léegi la ca des mooy takk sëy ba. Fa xatibu nikaa aji xab aji labat sëy ba Abdu Manaaf la tudd, moo labat sëy ba de. Abdul Manaaf mii nag maanaam mooy Abu Talib. Ba muy dem ànd naag Hamsatu ibnu Abdul Muttalib, ba muy dem ànd naag Aboubacar. Moo tax mu ne Hamsatu Hamsa dem na, waa Atiqu Aboubacar sama foofale waraaw ma ngi seen gannaaw de, moom tamit dem na ca. Waaye njëkk nag mu koy denc moom Xadijatu mii yonent bi di ko denc ba'da Hindin gannaaw Hind mooy Abu Haala moo ko dencoon xam ko doom ju ñu tuddee Hind. Wa qabla zaaka njëkk na Abu Haala moomu Atiqun ku ñu tuddee Atiq moo xam ko doom ju ñu tuddee Hind de, kii góor la kii jigéen la. Xaasaxaa ci la ko door a laq Moustapha kuñ tànn ko waxu xeef na xanaaw ndokkeel de. Ñu ne ko maam Xalifa booba ñaata xat la Xadijatu am? Mu ne wala aji nekk la ñeel ko arbauna 40 xaaman ci xat, walakin li fi nekk kaana xamee na ab naaw doom yëpp lil Moustapha ñeel Moustapha minu ci moom. Mu ne doom yëpp mi ngi soqeekoo ci yonantu bi ci moom yëpp moo leen meññi ba mooy Ibrahima mi yonantu bi ne bu màggoon rek Xibt di waa Égypte yi nekk ay sang de, ndax ci ñoom la bokk, seen yaay ci moom la bokk. Moo tax nga ne wala aji nekk la ñeel ko arbauna 40 xaaman ci xat, laakin li fi nekk kaana xamee na lil Moustapha ñeel Moustapha ab naawu doom yi de, doom yëpp ci moom la bàyyeekoo de, moo leen meññi de. Su ko defee nag wali taaha booba ngi takk sëy ba aji nekk la ñeel yonent bi xam suñu juróom wa ishrun 20 xaaman ci xat. Xaala wax na ko man nga xam ne lahu aji nekk la ñeel ko i'tinaaw ak sonne bi zaalika ci biram yonent bi, te mooy boppam rek moom maam Xalifa mi nga xam ne maa waxoon ne mu surtu uxdoo wa um si fi xubbi xayri rijaali, maa la wax loolu de te loolu dara mënu koo dindi. 25 at la xam net, xam na ñu ci tolli ñaari weer. Maam Xalifa ne man ma topp mbiram loolu la. Ñu ne ko nag may nañ ko ko takk na ko, lu mu ko caneen lu mu ko céetalee, mu ne kaay ma wax la ko. Aw la ma céetalee ne Moustapha kuñ tànn ka laa ñeel ko bi jësoroon ciy gëléem. Wadaat xoote na li raq si ngir fecc fii ke cét ga imaawu jéebéer ya, jéebéer ya ñëw di fecc rek. Su ko defee nag mu locc ay gëléem. Su ko defee tamit tabaarakallaahu céet gu neex la xoon. Ñu ne ko lu mu ko canee, mu ne waxa baa may na ko xaa diggante bi kaafin yàqin ci 20 gëléem bakaraatin yoo xam ne ay wëll lañ. Wa ni'ma baax na zaaka xibaaw googale may de, Gaa rëy was na ta asrata ak 12 nu daaran ci tëmbi wurus bi xaw liñ ci wax ñu mahruha mooy can ga wa hiya moom Xadijatu daal duratu mooy wurus wa al asma bay aji tereexu ji xam de. Mooy koo xamee ne nii kenn la ci néegu sëyam. Yonent bi xutul ko wujji, xutul wujji, moom kenn rek diirëb 25 at la ànd ak yonent bi. 25 at la xam denc ko, mu xamaat 25 at yu manqué ay weer. Su ko defee Xadijatu génn àdduna, fekk yonent bi xam 50 at yu manqué ay weer. Xadijatu xam 64 at. Boo jëlee dundam mooy tolloog diine. Boo jëlee xarafu diine nga xisaab ko rek, loolu mooy dundab Sayyidatuna Xadija, mooy 64 at. Moo tax moom moo gën a gudd yonent bi fan ci mennam xat. Menn xat la gën a guddee la yonent bi fan. Ba muy génn àdduna julleewuñ ko, sanguñu ko, dañ koo ñaanal rek, yonent bi seede ko, ñi denc ko. Booba jullee niiw xewagutoon. Maam Xalifa ne wala mu ne lam yàkkun nekkul li nabi ñel yonent bi fii umri ak dundam saw jun jëkk soxna si waaxa ku dul Xadijatu. Fa taaba tey na min haa ci moom sawaawu sax ga. Diirab lim ko xamee lépp xutalul ko benn wujji, moom kenn rek la, boole wut ko kenn. Kon loolu mooy takk ga, mooy la ca xew.